Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Ñi ngi sant suñu borom bi tabaraka taala mi nga xam ne moo setal wàllu wu baax, wàllu wu baax, jaam ko suñu borom taala bu mag, sunni bu mag, ci ay tuuma yi ñu ko tuumaaloon, mooy Sëriñ Shuaybu Mbàkke, bokk ci leeri Sëriñ Tuubaa yi, bokk ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen meññ, Sëriñ Shuaybu Mbàkke radiyallahu tabaraka taala anhu wa arda. Vidéo bi ma defoon démb doon ci leeral xisa yi gaa yi rabbu dem tuumaal ko Sëriñ Shuaybu, ndax gaa yi dañoo tuumaal Sëriñ Shuaybu, wax ne Sëriñ Shuaybu daa faat ñetti waxtu julli, te li tax mu faat ko mooy da doon waxtaane borom Tuubaa. Ba pare nag, ba mu ca pare daal di wax ne waxtaane borom Tuubaa moo féete kaw ak julli, loolu moo ko yóbbu mu faat julli. Sëñ bi ak ku mel ni Sëriñ Shuaybu ni meloon ci tar, ci topp diine yoon, ci topp diine ak ci ngoy gi sunna Sëriñ Tuubaa alayhi salaam. Da nga koy xool sax ba ci téere yi nga xam ne da koo bind. Léegi Sëriñ Shuaybu moomu suñu borom da koo setal. Gaa yi nag ginnaaw bi génn nañ lu fu di jéem wuti pexe, maanaam di jéem a wuti pexe dem indi yeneen audio. Ala kulli li ci ànd, man moom wax dëgg Yàlla yooyu moom sama yoon newu ci, man duma ci wax. Loolu li yéen ci seen biir, li jënt leen ko seen biir. Man li ma ñoroon rek mooy loolu ngeen wax ne Serigne Saliou moo leen ko wax. Serigne Saliou def am audio, am def na audio boo xam ne jàpp ma ni mat na weer booba ak léegi, wax ne tooñ ngeen ko. La ngeen indiwaat ca moom nag loo xam ne yàgg na ci ginnaaw loolu, ci seen biir, lijjanti leen ko seen biir. Man audio bu mujj yi man moo soxal, nee na tooñ ngeen ko, tooñ ngeen ko. Waaye li ma ñoroon rek mooy lu man di am yéen ci yéenu neen la, ci lijjanti leen ko, baadukum li baadin adu. Waaye man Serigne Chouaib Mbacké moom na set rek. Xam nga kenn maa ne dañu xool ñi nga xam ne dañoo taroon loolu ci wàllu sharia, ñu fexe ba jël ñooñu def leen ay daanukat. Bu ko defee nag jël ñooñu daal di koy rax seen biir. Moo tax ñun dañu fexe ba ragg ñooñu bañ set wicc, ba ñooñu xam ne ñooñu dañoo sete woon ak kennal. Waaw, Serigne Chouaib moom musta nekk ak kennal, maanaam yii ñëpp wax yi te texte bii ma taf nii mbindu Serigne Chouaib la, maanaam waxi Serigne Chouaib direct la. Du mën ne la diw moom a nettali Serigne Chouaib nee na ma déedéet, mi texte bi ma taf mbindum Serigne Chouaib la. Maa ngi ci risalaam boobu tudd Baliyatun Azima, mbindum la. Xam nga lii moo gën a wër. Du wax diw moom a nettali naa nga, Serigne Chouaib moo bind, nee na baliyatun azimatun am xaama jàngal leen ko, firi leen ko. Serigne Chouaib mooy wax: baliyatun azimatun ammat al-aamatu wa tafiqat tadubbu ila al-xaasa yajibu tanabbuhu laha wa tanbihu alayha. Sëriñ Tuubaa nee na, Sëriñ Shuaybu nee na problème bu rëy am na, nattu bu rëy xew na boo xam ne gaar dal na ñu bari ci nit ñi, te tàmbal na nag di raw rogaatal ba ci ñenn ñi, maanaam awaamu naas, ba ci ñi nga xam ne maanaam tàmbale na di maanaam di rañaan ba ci ñi nga xam ne xëy na ay nit lañ ñu spécial. Sëriñ Shuaybu nee na loolu xew nag daa war ñu yeete ci ba pare yeewu ca. Nga ne ko Sëriñ Shuaybu loolu mooy lan? Mu ne wa hiya ma ahdathathu al-aamatu min at-tahaawuni fi umuuri ad-diin xatta afda bihim dalika ila ihmaali ba'di al-waajibaat al-ayniyat allati la qiwaama lid-diini illa biha ma'a irtikaab ba'di al-muharramaat wal-iyaazu billahi taala. Sëriñ Shuaybu nee na lii bindum Sëriñ Shuaybu la. Sëriñ Shuaybu nee na loolu nag mooy li nga xam ne moom la nit ñi xewal, mooy woyofal mbirum diine, ba loolu ak ba loolu yóbbee leen ba ñuy neenal yi nga xam ne sax da leen a war. Nga xam ne nit ki diine mënut a baax lu muy ne yooyu da koy def ba pare boole ko di def yu xaram. Sëriñ Shuaybu nee na fa minha tarku baadihim as-salaata aslan. Bokk na ci yooyu mooy ñenn ci ñoom dañoo bàyyi julli carrément, dañ koo bàyyi, dañ ko at ki dañ ko wa taxiruha xatta yaxruja waqtuha aw yaqaa baaduha xaarijahu. Bii moom a ci ñor man, wala yéex a julli ci jëmmam ba waxtoom daal di génn, maanaam yéex a julli waxtu, yéex a julli waxtu, loolu xëy na dana dal nit, loolu dana dal nit ngir ne ak tàggatam, waaye waxuma mu dal nit ngir ne da koo teg ci ne waxtaan borom taw moo féete kaw de. Sëriñ Shuaybu nee na war a julli yéex a julli ba waxtu wa jeex, Muxtaar ma jeex. Sëriñ Shuaybu nee na wa kullu dalika xayru, loolu lépp daganut. Li ma ci gën a ñor nag mooy wala xujjata wala udra li ahadin fi dalika. Wa aleykum salaam. Wala xujjata wa aleykum salaam. Wala udra, wala xujjata wala udra li ahadin fi dalik. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Shuaybu nee na képp koo xam ne da nga yéex a julli waxtu julli nga yéex ko ba waxtu wa jàll, amoo aw lay. Maanaam ña koy def bokk ñooñu ci jamono ñu xëy mooy ñi koy def ñooñu amuñu aw lay fenn fi ñu sukkandiku.
Léegi lii Sëriñ Suhaybu moo ko bind, gaa yi ñëw ne Sëriñ Suhaybu daaf doon toog waxtaane Borom Tuubaa, faat jullik tisbaar, faat jullik takkusaan, faat timis, ba pare jug ne leen waxtaane Borom Tuubaa moo fi kaw ak jaam Yàlla, ba pare taxaw naan Sëriñ Tuubaa dañ ko war a jaam. Sëriñ Suhaybu moom suñu borom setal na ko, suñu borom setal na ko. La ca des nag mooy ngeen lijjanti ko seen biir, loola moom ci seen biir la, man loolu sama yoon newu ci, bëli ma ci dugal, man taluma ko sax nag. Sëriñ Suhaybu moom wér na ni loolu lañ ko tuumaal, loolu dara amu ci, dara du ci dëgg. Jërëjëf, baarakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Koy ab jullit nag nanga ko bëgg, ndax lan? Moom ab jullit la, bëgg ko ngir jullit gi nekk ci moom. Waax bi bil mumina lil imaani, daal cee tegaat daane képp koo xam ne ab yéefar la rek bañ ko ngir lan? Moom ab yéefar la. Waa bi xidal kaafira lil kufraan, xaw ma wal tubxidil kaafira lil kufraan, ab yéefar nag nanga ko bañ ngir kéefar gi nekk ci moom. Kon maa ngi leen di fàttali, di fàttali sama bopp, daa bokk ci sunna ay jullit yu fi jóge ngay wax ci ñoom lu ñaaw. Loo xam ci ñoom lu rafet waxal, loo xamul ci ñoom nopp ca. Loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ne da ngeen di topp alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu la jar a bàyyi xel la, dama leen koy fàttali rek ngeen gën cee bàyyi xel, wattandi ko yenn commentaire yu ñaaw yi, ndax am mbind kat li fekk vidéo baa ngi fi te supprimé woo mbind mi dafiy des rek, mën ngaa dee sax bàyyi fi commentaire bi. Kon nit li muy bind wala mu koy wax na ko xool bu baax a baax ak mu natt ko ci boppam ndax bëgg na ku ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.